Yoneen.
Ëttu Ndaanaan, macha allah rabbi, seen émission Ëttu Ndaanaan ziar nag, ki leen koy indi saa su ne mooy Kabir TV. Kabir TV nag, macha allah rabbi, nii rek lay doxee saa su ne, di def lu baax ak di dox si lu baax, macha allah rabbi.
Ku mu leer nga jàpp yonent bi. Laay lay la la yoneen.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay woy boromam. Nguura ngi sant leen, sant la leen ma. Jaama ngi jaamu, jaama ngay woy borom. Waaxidun mooy qaxar kawe ni melom ya.
Oh, laa ilaaha illallaah, ay waay waay waay, bàkk ba jib na de.
Dellu naa rotu sujootal Yàlla salaamu.
Auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu fas yéene commencé li nga xamante si nii mooy seen émission Ëttu Ziar, Ëttu Ndaanaan yi, fii ci Kabir TV. Kabir TV nag tey lim leen indil, macha allah rabbi, mi ngi leen indil si Serigne Am Ndaw, macha allah rabbi, zikarkat bi nga xamante si nii di nit ku baax, waaye di nit ku am talent, di nit koo xamante si ni ku xam li muy def, macha allah. Kon Yàlla na Yàlla taxaw. Waaye balaa loolu dañuy nuyu suñu kilifa réew mi nga xamante si ni ñoo nekk suñu xalifa généraux yi nekk ci réew mi. Ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla taxawu leen, Yàlla na Yàlla guddal seen fan, Yàlla na Yàlla jàppale leen bu baax. Ku mel ni sunu maam Cheikhul Islam Baye Niass, sunu maam, sunu baay bu baax boobu, sunu maam ju baax jooju tey it Cheikh Baba Lamine, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal Yàlla na Yàlla taxawu la, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla na Yàlla yàggale ci réew mi. Ndax macha allah rabbi, bi nga toogee ba léegi yaakaar naa ni yaa ngi def ci diina ji, yaa ngi def sa kër maam loo xamante si nii macha allah. Kon Yàlla na Yàlla yokk teraanga yeeg xéewal yi, macha allah rabbi. Waaye nag noonu leen di nuyoo sunu xalifa bu tedd ba Serigne Babacar Sy Mansour ma nekk Tiwaawan, ñu ngi lay ziar bu baax, sunu xalifa des général de Tidiane boobu, Yàlla na Yàlla taxawul, guddal sa fan. Waaye noonu la nuyoo sunu maam ju baax ja sa Touba, Serigne Mountakha Mbacké borom mbég mi, Yàlla na Yàlla guddal fanam moom it, yàggal taxawaay, macha allah. Waaye nag du nuyu suñu waajur ajaratu Soxna Sarr, Yàlla na Yàlla taxawul, guddal fan. Bu ko defee nag noonu leen di nuyoo sunu baay bu baax boobu Alaaji Kabir Seen bu baax mi nga xamante si nii moo waral lii. Waaye nee naa ko góoru yaa nee na, waaye sunu baay bu baax boobu, kon Yàlla na Yàlla jàppale la, góoru yaa nee na, waaye góoru yaa kinne borom dalas, borom dalas, macha allah rabbi. Kon dama leen di bàyyi ak sunu invité rek Mouhamed Am Ndaw, ma bàyyi la nga daal di nuyoo rek, ñu soog a jublu ci programme yi incha allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi tayyibin tahirin wa radiyallahu an xalifatihi mawlana Cheikh Ahmad ibn Muhammad Atijani radiyallahu anhu. Ridallahi tamma an waarisi sirrihima mawlana cheikh al islam wa barakatil anam alhaaj Ibrahima Niass al Kawlaxi wa radiyallahu aydan an xalifati mumiddi sirri mo cheikhi wa mawlaaya Cheikh Mouhamadul Habib Touré fi xadarati cheikhi wa mawlaaya ba Cheikh Omar Touré radiyallahu anhu. Salaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp di ziara ñëpp di béggee képp koo xam ne rek yaa ngi gis jëmm ji di dégg kàddu gi, waaye xaasatan ñu beral nuyoo ci ki nga xam ne tey moo waral lii yëpp di suñu soppe bu baax bi di Serigne Cheikh Tidiane. Ñu ngi lay ndokkeel di la ziara bu baax di am mbégte ci seet si bi, di ndokkeel tamit ki nga xam ne moom mooy kilifa kër gi Seydi Kabir, nga xam ne ñun dañ koy bàyyi xel bu baax.
Ndeysaan, macha allah.
Mën naa ne biñ nekkee lu ndaw am na lu bari lu mu def ci ñun.
Ndeysaan,
Ñu ngi sant Yàlla ci bu demee tey ba loo xamante ne lu bokk ci pharaon la ñëw ci ñun, loolu sant Yàlla lay nekk.
ndeysaan, macha allah.
Kon dañuy wax ñu ngi sant Yàlla di nuyu suñu kilifa yëpp, kilifa diine yëpp nag, moo xam murid nga, moo xam koo mënti doon rek, képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah ñu ngi lay nuyu. Waaye comme ni ma ko waxee léegi ci arab, maa ngi nuyu suma bunt ci Yàlla, suma sëriñ Cheikh Omala Cheikh Mouhamadul Habib Touré, nga xam ni moom moo def ci ñun tey lépp loo xam ni rek nit dina ko gis rafetee ci ñun njort.
Ndeysaan,
Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara di nuyu ñëpp. Salaamaaleykum.
macha allah, macha allah. Waaye di foofu nga daanelee Mouhamed Habib Touré, waaye ñu ngi ko jox ci ñu ne suñu nuyoo, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla na Yàlla taxawu ko, Yàlla na Yàlla jàppale ko, Yàlla na Yàlla oyofal yan bi.
Amiin yaa rabbi, amiin amiin yaa rabbi,
Waaw, miinuñu ko nag, waaye dégg nañ ak mbaaxam.
macha allah.
Kon macha allah rabbi, Yàlla na Yàlla taxawu ko, ndax ku leen gis ni mu leen def xam ni waayu Yàlla la. Kon Yàlla na Yàlla yokk ay teraangam ak ay xéwalam. Moo Mouhamed Ndaw, tey ñu seet si la fii, waaye tey seen émission Ëttu Ziar Ndaanaan, lan nga leen indil ak loolu lan loolu leen nuyoo?
Marhaban bi Cheikh Tidiane al Amina bi xudumin li kawni fihi sifaa'u.
بشيخ تجاني الأمينة بقدوم لكون فيه لواء.
Ndeysaan,
Marhaban bi Cheikh Tidiane al Amina بقدوم لكون فيه زفاء.
baax na ba keroog muy leer.
مرحبا بسيق تجان الأمينة بالقدوم لكون في دفاع.
كيف يالو بعد الفراق سواء، بلدتي غاب بدرها وضياء.
مرحبا بسيق تجان الأمينة بالقدوم لكون في دفاع.
حيدانا لدى بلايد فدردا سفاد السبوب في حباء.
مرحبا بسيق تجان الأمينة بالقدوم لكون في دفاع.
حيمانا لكل خان وكنم، حيمانا به ينال الرجاء.
مرحبا بسيق تجان الأمينة بالقدوم لكون في سباء.
Way Samba tey bàyyi képp ka mën da lii.
حيمانا لكل فاخ جليل استروى من بحرها الأصفياء.
مرحبا بسيق تجان الأمينة بالقدوم لكون في سباء.
عزم كلهم بدون امتداد، غار شيخي وكله أولياء. مرحبا بشيخ التجاني الأمين بقدوم لكون فيه زفاء.
Laay lay la la. Ay waay Samba
مرحبا بسيق تجان الأمينة بالقدوم لكون في سباء.
ki ko mën a ki koy jëm du benn.
كان للشيخ من كرامة قوم باهرات داءت بهذا الماء.
مرحبا بسيق تجان الأمينة بالقدوم لكون في سباء.
خارقات الإمام أكثر من أن تصين أو يأتي بها البلغاء.
مرحبا بسيق تجان الأمينة بالقدوم لكون في سباء.
من الأركان وتابعا نجادي ليس عنه يغيب فهو سراه. منه أركان مالك الخلق طران غافرا آل عصره زنماء.
مرحبا بسيق تجان الأمينة بالقدوم لكون في سباء.
Alaaji am ndaw ndaanaan macha allah.
منه أن قال طه أنفق بلالا، منه أن قال رب هذا العطاء.
مرحبا بسيق تجان الأمينة بالقدوم لكون في سباء.
جاء الأمين بقدوم الكون فيه صفاء. رضي الله عنه.
Oh macha allah, ëppoon naa dagg, ëppoon naa dagg de, ndax yaa ngi woon foo xamante si nii macha allah rabbi, yaram mi commencé woon naa tàng. Waaye sunu maam ju tedd jooj moom dafa nekk nit koo xam ni li mu liggéey ci réew mi dafa bëri.
Dëgg la,
Cheikhul Islam li mu def ci réew mi dafa bëri. Ay bur woon ak moom ndaw ñu bëri dinañ réer de.
macha allah, amiin yaa rabbi,
Kon yal na Yàlla taas ñu si barkeem, taas ñu si leeram macha allah rabbi. Waaye njaboot gi mu fi bàyyi it yal na Yàlla taxaw. Am ndaw ñu gis ni ndaw nga di tagg Seydina Muhammad, la ngay conseillé say morom?
amiin. Salaam salaam. Waaw, conseil bi mooy conseil bi nga xam ni moom la mag ñëpp rëdd teg ko ci, parce que it nag mbiru tudd Yàlla du mbiri fo, du mbiri bakkan, mbir yi fi mag ñi teg la, ñun ndaw ñi ñu war koo jël ngir yëkkatee ci diine islaam. Bu ko defee kenn ku ci nekk rek sa kër am na lu la sa sëriñ sant.
Ndeysaan.
Bu ko defee tënku ci charte yooyu rek dafay daal di méngoo ak li sa sëriñ bëgg. Ñun nag dañ koy def ci ñaari anam, ba tax na bu ñuy conseil nit dañ lay conseil ci ñaari fànn yooyu yëpp. Ndax Cheikh Tidiane dafa wax ni bi sayri zamani fa sir, sa jamono buy dox da ngay dox ànd ak moom.
Chérif.
Am na koo xam ni ci la mu nekk muy ay fo ca nga koy fekk, wan ko lu ndiru fo fekk du fo, ndax mu mën a xëcc mu mun koo jëlee ci fo moomu noonu indi ko nag ci li nga ne.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Dama koy wax lu bari, man dafa am benn bis ma mës a dem ci benn xew, suma benn xarit di ma nettali loolu.
Ndeysaan.
Ne ma dafa dem moom it bi mu tasee ak benn waay, waa ji benn bongomaan la.
Ndeysaan.
Waaj dafa toog si kiiwam rek di bongo di tëgg rek, waaw, benn xew mu dajee fa ak gaay di tëgg di wëy comme bongomaan yi ni ñuy def rek.
Di bongo di tëgg. Ndeysaan. Waaw.
Léegi gaay yi xoolee ko bëtu xeebeel, xoolee ko bëtu yow, maanaam ci fo nga nekk, sa habillement bi li nga sol nangam nangam.
Ci foo nga nekk. Dëgg la.
Mooy mu dem ba liir ni ñii dañ ko xaw a bëgg a tuutal ci loolu.
Waaw. Ndeysaan.
Mu daal nag ni xaaral ñii dinaa leen jox bind.
Waaw.
Waaj dafa jékki-jékki rek commencé di tagg ay xasida mag ñi.
Moom bongo man bi.
Moom bongomaan bi di wëy di tëgg. Ci lu wëy boo xam te ña fa toog kenn mokkalut ko.
Si xasida mag ñi.
Ci xasida mag ñi di wëy di tëgg.
Ay waay Samba.
Waa ji yéeme lool. Bi mu ñëwee, bi affaire yi jeexee, waa ji ñëw ci moom ne ko: yow lu xew, lu tax lii? Mu ne ko: man suma sëriñ moo ma defar, Mawlana Cheikh Ibrahima moom moo ma defar.
Allahu akbar.
Mais daf ma delloowaat bongo bi ngir may xëcc ñi ci nekk te di fo.
Ay waay Samba.
Bi may ñëw di tëgg, sama kër laa doon ut lu ma fa yóbbu, te xam naa ni ña may tëggal li ma doon def lañ gëm. Waaye li ne suma xol bi man maa ko xam. Ba nga ma weddee rek génne naa ko. Kon nit lépp looy def rek, fexeel ba nga jublu Yàlla ci loolu.
Dëgg la.
Waaw, bu fekkente ne li ngay def defoo ko ngir Yàlla, yaa ngi ci fo. Ñun li ñuy def, Baye Niass daf ñu digal. Baye Niass bi lim ñu digal sax moo ci jiitu. Baye dafa wax ni: rafaatu liwaa addiini bi zikri saarixan wa zikri wa wuddi kaana fil xalbi raasixan.
Macha Allah.
Damaa yëkkati drapeau diine islam, waaye ci lan?
Ndeysaan.
Mooy ci tudd Yàlla di yuuxu ci kaw.
Allahu akbar.
Baye woo ñëpp nag ngir ñu def loolu. Mu ne wa zikri wa wuddi kaana fil xalbi raasixan, dafay dundal suma xol bi. Te loolu moom mooy li nga xamante ne mooy meññetu dund.
Ndeysaan.
Kon nga déggee ci ne nit ki loo munti nekk rek war nga bàyyi xel, nga que ça soit ngay xale wala ngay mag, bàyyi xel ni yow Yàlla dalaa soxla.
Allahu akbar.
Balaa ngay xaritoo ak kenn, fexeel xaritoo ak Yàlla, te Yàlla ku koy tudd rek la bëgg.
Fexeel xaritoog ak Yàlla am na solo.
Nekkul nag gonge da ngay toog di wax laa ilaaha illallaah rek. Waaye tey Seydi Hadji Malick nee na wa innahu in arada allahu nashatana abana min nuurihi nuuran nabiyil alami.
Ndeysaan.
Léegi yow nga góorgóorlu ba xam ne Seydi Hadji Malick wax foofu nga koy jëmmal. Su boobaa yaa ngi tudd Yàlla ci dayoo ba.
Waaw, mooy dëgg.
Man li may digal daal ndaw ñi mooy nañ bàyyi fomi, bàyyi caaxaan yi, te xam ni avenir u réew mi ñoom la.
Ñoom la. Macha Allah.
Kenn ku ci nekk nekkal luy jëriñ diine, incha allah.
Mangoog macha Allah, am ndaw sëriñ am ndaw, macha Allah rabbi, nekk ndaw waaye nekk te taaliba cheikhul islam Baye Niass, waaye man kaa tagg loolu it, man kaa way loolu it di élément sëriñ Habib. Kon Yàlla na Yàlla taxaw la.
Alhamdulilah,
Macha Allah rabbi, mu mel ni gis nañ ni say jàng dafa ànd ak dal, am civilisation, ndax way mën naa neex waaye du ànd ak yar. Waaye way wa yar wa wow ngay way, ah am nee naa leen am na way woo xamante si nii nit da koy déglu mu dugg fii génn fii dem, waaye am na way woo xam ni nit da koy déglu rek toog tey jooy. Boo ko tag way wi nga xam ne nit ki day toog rek naan ndeysaan, way wow mooy way. Te yow yaakaar naa ne yaa ngi ci foofu, te foofu nga tege it foofu la. Xam naa it dama lay bàyyi it nga ñëwaat ci beneen air boo xamante ne si nii macha Allah rek di bëgg a jaamu Yàlla yi, ndax émission ëttu ndaanaan yi fii ci Kabir TV loolu lay laaj.
alhamdulilah, macha allah.
Ma bàyyi la nga bëggalaat gars yi soppe yi si kanam, ñu ñëwaat si waxtaan wi incha Allah.
Tigi incha allahu taala.
Ayca.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Waa góor.
Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha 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 illallah. Ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Waa góor, ndeysaan.
Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. سفاري إلى الهادي لذلك أفرح.
Waay.
يا لقاء خير الورى وأفرح، يبشره الباري لمدحي وزمرتي. أصير أرى من ذلك أفلح، دواء استياق للمدينة جمة، فجذب وشوق لا يزال مبرح، فطبعا أحب المصطفى فإشارتي، فطورا بالوداد بالوداد أصرح، فيا ما أخيلا أن نقيم بطيبة، هناك ترى نورا نبوتي يلمح. لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله.
Ndeysaan. Oh,
إله إلا الله،
Ñas Ñas Kumba Abdalaay, sagal nga Sénégal, ay bu du woon ak yow.
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
Tey góor.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، لا إله
Ndeysaan. Ndeysaan.
إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، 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 برهام
الله أها شيء شيء شيء.
لا إله إلا الله، لا
Ñas Kumba Abdalaay, Seydi Barxaama Ñas, sagal nga waa Sénégal, sagal nga waa réew mi. Allahu akbar. Ndeysaan.
إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. قلت لا إله إلا الله، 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 لا إله لا إله لا إله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله إلا الله، لا إله إلا الله.
Bakkal bakkal baay Barhama baay borom leer. Laa ilaha illallah. Barhama buur laay baay borom leer. Laa ilaha illallah. Barhama géej laa ci lañ naane.
Ci lu wér.
Laa ilaha illallah. Kumandi sabal laa ilaha, laa ilaha illallah.
Yàlla képp ko ñor.
Ku naan ca leer yaa dellu xaybu laa ilaha illallah. Ku naan ca leer yaa dellu xaybu laa ilaha illallah. Allah Allah illallah laa ilaha illallah. Kañu doon ziyaare réewi Makka ñibbisi na Sénégal moo di baay. Allah Allahu illallahu laa ilaha illallahu illallah. Allah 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 la ilaha illallah illallah Allah illallah la ilaha illallah.
Jamono ji nag tabaarikàlla macha Allah, ku bëgg a dégg kuy si kër piir si kër Baay da ngay dem seeti am ndaw, ndax lii mi fi wax nekk na lu doy war loo xam ne ndeysaan man day damaa gaaw te jooy rek, waaye day xanaa ma jooy jooy xol rek ronko ñu bañ a génn. Waaye am ndaw macha Allah, ndax nee naa la sànq ki mën ak ki mënu duñ benn, waaye nee naa bët rek courant duñ benn macha Allah rabbi, ndax damaa bëgg nit ki nga xamante si nii li muy def da koy mën, te yow li ngay def macha Allah rabbi am ndaw da nga kaa mën. Kon nag maa ngi ñaan waa kër Baay di taaliba Baay ñëw leen ci am ndaw, bëgg naa daal lii jikko ba nga xamante si naa bu ñu fi jógee ransu bu baax mën a gaara ci buntu këram gi ci barke Baay, te incha Allah rabbi yàlla dina ko def, ndax li nga fi zikkar fii macha Allah rabbi bët rek courant duñ maas duñ benn. Waaye nag di nuyu suñu jabar jooju soxna Aysa, di ko jaar bu baax kin fekk ci kër gi am déet. Waaw, ñu ngi koy jaar bu baax, ñaan yàlla yàlla na yàlla taxaw ko, ndax bi ñu yegsee dalal nañu bu baax macha Allah rabbi. Waaye li nga fi zikkar ni dañ koy may waa Niger, waa Niger ñu ngi leen koy may macha Allah rabbi, ndax ndeysaan Niger boo fa demee xam ni Baay jàmbar la ci àdduna bi, waxuma la ci Sénégal, waxuma la ci Italia, waxuma la ci Espagne, waaye jàmbaar la ci àdduna bi. Kon yàlla na yàlla taas ñu si barkeem. Dañ koy may sunu mag ju baax jooju Alaaji Papa Ndiaye Ngalgu mu baax moomu, Alaaji Papa Ndiaye Ngalgu di doomu Alaaji Ngalgu Ndiaye sa Mboro, ñu ngi lay nuyu bu baax Ndiaye jaata Ndiaye may sama paye Ndiaye, sunu mag sunu xarit bàyyi ngaal mu ndaw, waaye nee naa bàyyi mama Papa Ndiaye Ngalgu ñu ngi lay nuyu di la jaar. Waaye noonu la ñuy nuyoo it sunu mag ju baax jooju soxla mairie Tiwaawan ba Alaaji Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, yow nee naa la loo woote lu ne incha Allah rabbi waa Ndiaye ñëpp nga ca, te li ngay yootu jot nga ko ba noppi. Mairie Tiwaawan boobu nga soxla yàlla na la ko yàlla may si sa barke maam, si barke Seydina Mouhamed Papa Ndiaye Ngalgu, sama sarak ju baax jooju ñu ngi koy ñaanal loolu de Alaaji Abdoulaye Ndiaye Ngalgu. Kon yàlla na yàlla taxawu la Alaaji Abdoulaye Ndiaye Ngalgu. Chéri Ndey Fëri, Ndey Fëri sama jabar ju baax jooju yàlla na yàlla taxawu la, ajaratu Ndey Fëri mu baax moomu di waajuru Baye Ngal mu ndaw moom it. Kon yàlla na yàlla taxawu la ajaratu Ndey Fëri, nuyoo baa ngoog di nga jàllale ñu ko bu baax sunu mag jooju Alaaji Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, la nga yóotu jot nga ko ba noppi, te yàlla na nga ci jot, yàlla na nga ci yàlla na la jigit bu boobaa, yàlla na la yàlla taxaw bu baax Abdoulaye Ndiaye Ngalgu. Kon noonu la ñuy demee rek daal di ñëwaat si am ndaw. Am ndaw mu mel ni nga nekk fi nga zikkar fi zikkar bu nga zikkar fi zikkar bu lu neex, waaye nga zikkar loo xamante si ni ndax am na ñoo xam ni bu ñuy zikkar dañuy zikkar noonu rek du jóge seen xol. Ñu gis ni li ngay zikkar si sa xol lay jóge, dafa am mag mu nekk sa ginnaaw wala da ngay toog di xelal sa bopp lu mel noonu.
Waaw, alhamdulilah si question boobu. Ñun zikar biñ koy def, dañ maanaam ndigal moo tax ñu koy def. Suma sëriñ Cheikh Mouhamadul Habib Touré.
Ndeysaan.
Ba may nekk si moom di jàng Gàmbi. Fa laa jàngee.
Gàmbi nga jàngee.
Gàmbi laa jàngee xam-xam.
Maa ngi jàngee Alxuraan ci benn baraak ku ñuy wax Oustaz Barham Ñaan.
Oustaz Barham Amin amin.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Maa ngi nuyu au passage waa kër googu yëpp, suñu baay Lamine Ñaan ak rakkam yëpp incha allah.
Ndeysaan.
Mais jaar naa kër Baay Cheikh Ñang tamit, di taalibe Seydi Hadji Malick bu kawe.
Ndeysaan, Seydi Faye Demba Masi Diwaar.
Nekkoon taalibe Cerno Yaxya Ali bu Caaroy.
Ndeysaan.
Jaar nañ foofu, bi ñu jugee foofu nag
ko Adama ay sa Iliman Sira Demba Ali Muxtaar.
Mu ngoog, ci lañu dem Gambie. Bi ñu demee Gambie kër Baay Cheikh Omar Touré, jaar ci Papa Tidiane, mujj ci Cheikh Mouhamadul Habib Touré, mooy jëmm ji.
Ndeysaan.
Borom kaala gu rafet gi nga xam ni moo def ci ñun loolu.
tedd gi Ndeysaan.
Ñu dem nag ci daara ji nekk ak moom. Ñun suñu famille du ñuy zikar, kenn musu cee zikar.
Ndeysaan.
Mais dañ toog benn bis rek mu woo ma ne ma del zikar.
Moom sëñ bi.
Moom sëriñ bi, comme daf ma ne del zikar, man it dama siy topp pour zikar. Waaye ban façon zikar moo tax mu ne ma del zikar? Da ngaa war a zikar pour nekk benn star boo nit ñi di kii? Non non non, da nga war a jàng ba pare, da nga war a xam, parce que yow mi zikar da nga war a defaree. Ñun nag xam nañ defaruñ, waaye ñu ngi ñaan Yàlla. Yàlla def ci ñun loo xam ne ku ñu xool bu ñuy tudd Yàlla rek am lu mu la yóbbee.
Ndeysaan.
Waaye ndigal loolu moo tax tey ñu nekk ci di ci bay suñu waar, parce que sëriñ bi moo nañu del zikar, ñun après amatuñ beneen kii, parce que al muridu laa yuridu.
Ndeysaan.
Dañuy arab yi dañuy faral di wax ni taalibe doo bëgg ci sa kanamu sëriñ. Li mu bëgg rek loolu la.
Ndeysaan.
Baay Ñas daf ñuy digal ne wa ardi cheikhika walaw abkaaka lakinnahu lil xayri qad hadaaka. Gërëmal sa sëriñ ci mboolem xaal yi, donte daf lay jooyloo.
Ndeysaan.
Bu doon dalay jooyloo chaque jour sax, yow gërëmal.
Ndeysaan.
Amaana jooyloo boobu mu lay jooyloo daf laa bëgg a jubal, xamoo goo ko.
Ndeysaan.
Tey mën ngaa jënd sa mburu lekk ba regg, neex neex na trop. Mais boo laajoon mburu fi mu jugee, togg nañ ko de.
Togg nañ ko.
Dugal nañ ko ci safara si ba mu sonn. Nga jël sa chaîne or takk ko, wala nga jël sa jaaro, lu muy rafet rafet, nga taxaw ñu ne la rafet na. Yow la ñuy wax rafet na, waaye boo ko laajoon foo jaar, dana la wax ne la xaw naa dee. Et pourtant bañ koy dugal ci safara si dañ ko bëgg a defar. Yow taalibe bi ci sa kanamu sëriñ amoo fa soxla.
Ndeysaan.
Amoo soxla ci sa kanamu sëriñ.
Déedéet.
Sëriñ bi moo nañ del zikar, ñuy zikar. Te liñ nekk mu ngi koy suivre, mu ngi koy bàyyi xel.
Di ko bàyyi xel.
Te duñ ci def dara lu koy ump. Bu ñu amee mag bu ñuy àndal moom la, ak mboolem mag ñi nag, mboolem mag ñëpp nag ñu ngi déglu ñëpp, ñu ngi bàyyi xel ñëpp.
Ndeysaan.
Waaye ñu ngi roy fépp, ñun nekkuñ ñoo xam ne dañuy roy ci benn kër rek. Man ñëpp laay déglu, ñëpp laay bàyyi xel.
Tarixa yëpp ngay déglu.
Ñëpp laay déglu.
Tarixa yëpp ngay bàyyi xel.
Ñëpp laay bàyyi xel. Te seen fu nekk seen air mën naa ko jël woy ko.
Ah.
Wallaahi wal azim, parce que li tax mooy man dama gëm ni Serigne Touba dafa waxoon benn wax. Kullu muridin yuridul murida li xadaratillahi walan yaxida.
Ndeysaan.
Sawaawun intama li Abdou Khadir Jeylaani aw intama li Ahmad Tidiane.
Maam Jaara bu su Poroxaan maam asuma ci nawel.
Wallahi aw siwaahuma min al aqtaabi. Serigne Touba daf ni képp koo gis mu dem ci Serigne, jébbalu ci moom, sukk ci ronam, am na leen loo bëgg. Lan la? Mooy mu yóbbu la ci Yàlla.
Allahu akbar.
Di nga dox ba dajee ak ku jëm ci Abdou Khadir Jeylaani, wala nga gis ku jëm ci Cheikh Tidiane, wala nga gis ku jëm ci Baye Khalifa Niass, wala nga dox ba gis ku jëm Canaba, wala nga gis koo xam ne murit la.
Ndeysaan.
Mu ne ñoom ñëpp leen rek lañ bëgg, mooy ku leen yóbbu ci Yàlla.
Leen yóbbu ci Yàlla.
Waaw, léegi yow mi nga xam ne yow da nga am sëriñ, d'accord, kii diw sàngam mooy suma sëriñ. Sa sëriñ boobu warul mun a tax nga effacer sëriñ yëpp.
Dëgg la de.
Boo weetee sa fardaan yetu nag, xam nga yow fi la sa sëriñ yóbbu, kenn yóbbu la fa.
Dëgg la.
Waaye nag nangulal ñëpp.
Nangulal ñëpp.
Suñu sëriñ Baye Niass dafa am benn taalibeem bu ñuy wax Mouhamadul Michri.
Abdoulaye.
Dafa am benn taalibeem bu kawe, wala Yàlla la, shérif la, borom xam-xam la, mauritanien la. Dafa jàng bari ar.
Ndeysaan.
Bi mu ñëwee ci Baye, yaakaar naa Seyxaani wala Mushri, kenn la si ñoom ñaar. Bi mu ñëwee dafa wax ci Baye: rabbi inni sadaqtu kullu waliyillah.
Ndeysaan.
Ci mujjanteelu wax gi mu ne xayra Ibnu salimin huwa sirri wa ruuxi wa aqli wa kulli. Mu ne Yàlla gërëm naa bépp wali Yàlla ak li la Yàlla may, waaye maa ngi leen di xamal ni doomi Saalum Saalum ji mooy sama sirru, mooy sama xol, mooy sama lépp.
Ndeysaan.
Waaye nangul naa ñëpp nag.
Allahu.
Kon pour nga am may, pour nga nekk nit ku kawe, tuddkatu Yàlla xaqiqatan, da nga war a mun a am, da nga war a nàmpatal loolu.
Ndeysaan.
Ñun ki làq suñ ginnaaw mooy Cheikh Mouhamadul Habib Touré, mooy jëmm ju rafet jile nga xam ne moo ñu digal loolu. Ñun tamit ñu nekk ci waar bi.
Mbaa fental nga ko way?
Waaw, Seydi Habib fental nañ ko wéy.
Ah.
Waaw, ah waaw, kuy xalam nag di ca jaay, ñun suñ sëriñ lañu am, dañ koo bëgg ba gëmewuñ ko.
Est-ce que doo ma ñëwal si sang bu tedd bii? Ndax ku ko xool xam ni am na lu Yàlla def ci moom. Waaye moom it am na lu mu def ci ndaw ñi.
Wallaay.
Ndax sànq nee naa la ku leen xool. Ndax li ma gën a neex si taaliba Baay mooy boo leen xoolee danoo nëbbatawul te it làqatuñu si li ñuy def. Nekk ay nit ñu set, nekk ay nit ñu sell, nekk ay nit ñu silwisa ñoo xamante si ni kor Baay rek la am.
Incha allah.
Kon yàlla na Yàlla tas ñu si barkeem. Nga ñëwal ma tuuti rek si way wi nga way sunu maam ju baax ji, yàlla na Yàlla yokki leeram, tas ñu si barkeem.
Bismillah.
Shariatun ismuhu la shakka axlasahu li zaaka qad kaana sabaqan li aqraani. Bay Habibo,
Bëgg nañ la Bay Habibo,
Bay Habibo,
bëgg nañ la Bay Habibo,
Habibu Touré Bay,
bëgg nañ la Bay Habibo,
Ndeysaan.
Bay Habibo.
bëgg nañ la Bay Habibo,
داعي التذكر عن سلمى وزينتها ولا الغليمة أو صودا وجيراني. باي حبيبو
bëgg nañ la Bay Habibo,
بو باي حبيبو حبيبو توري باي حبيبو
bëgg nañ la bëgg nañ la Bay Habibo,
باي حبيبو توري باي.
bëgg nañ la Bay Habibo,
واذكر حبيبا حميد الخلق قدوتنا كنز المساكين مأوانا وملجاني. باي حبيبو
bëgg nañ la Bay,
Ndeysaan.
حبيبو حبيب توري باي حبيبو حبيب توري باي
bëgg nañ la, bëgg nañ la Bay Habibo,
دوم شيخ عمر توري
bëgg nañ la Bay Habibo,
Est-ce que
بو باي حبيبو
bëgg nañ la Bay Habibo,
باي حبيب توري باي.
bëgg nañ la Bay Habibo,
شريعة اسمه لا شك أخلصه لذاك قد كان سباقا لأقراني. باي حبيبو
bëgg nañ la Bay Habibo, bëgg nañ la.
باي حبيبو ساري من واسى الخواني واعتذر الأغاني
La ilaha, la ilaha,
ndeysaan.
وارمي بالبيد اللساني واسلمة والديناني والملاهي والمغاني باي من كيراني أو مباني
la ilaha, la ilaha, la ilaha,
Alaaji Xabib baax mi.
كل ذي ويك ترابو والغير أهل المهاني عينها حق حق تالي ينسى والمذاني باي بصفات ذات حقا رتبة ليس اللسان فهو مختار البرايا باي موي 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 مختار البرايا. لا باي حبيبو باي حبيبو yow dundal yow wéeral dundal wéeral baay baay Habibo Habibo yo baay Habibo baay Habibo.
Man daal saa su ne damay noos rek. Ni ko saa su ne damay noos rek.
Dañ koy bañ a guddal, xasida bu gudd la, waaye sëriñ bi munuñoo am dara lu gën a rëy di ko tagg, munuñ koo faye dara.
Waaw wallaay.
Ku la xëcc xommat la yóbbu la ci péeb ha anta wa rabbuka, kenn defalu la loolu noonu.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ku la jël def ci yow xam-xam, def ci yow yar, def ci yow njub, ba ku la xool di xencu Yàlla ci yow, kooku mënoo ko fayee dara.
Ndeysaan. Wallaay. Déedéet.
Woy yi ñu koy woy dañ koy bànneexoo rek, mais mënuñ kaa fay.
Ndeysaan.
Dañ koy woy di yëg neex-neex bi, waaye nag mënuñ ko fay.
Cey.
Ci biir ay wax ngi wax ba ci biir ne shariatun ismuhu la shakka axlasahu li zaaka xad kaana sabaaxan li aqraani.
Wallaay wallaay. Ndeysaan.
Moom da Yàlla da ko yar ci yarin boo xam ne dafa yéeme. Dafa am shariatu, mais dafa am xaqiqa. Te bàyyi daf ne innamal kaamilu man qad jamaa baynal maqaamayni. Ku mat mooy ku boole ñaari maqaama yi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ban la? Mooy sharia ak xaqiqa.
Ndeysaan.
Mu ne nag waza man saa, kooku mooy ki nga xam ne mooy ki dox. Kooku nag dafa Yàlla da koo may mu làmboo ñaar yëpp, waaye jël xaqiqa bi denc ko pour di ci dimbale jaamu Yàlla yi, jël sharia bi def ko mbubbam.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Moo tax loo ko wax rek lu dëppawul sharia da lay wax ne la kaay ñu ñëw ci shariatu. Moo tax man tuddee ko shariatun ismuhu la shakka axlas li zaaka xad kaana sabaaxan li aqraan.
Mangoog. Ay waay Samba neex na ba noppi. Ah mangoog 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 kon gaa yi macha allah rabbi.
Jaama ngi jaamu jaama ngay woy boroomam.
Jaamu jaama ngay way borom.
Nguura ngi sant leen sant la leen ma jaama ngi jaamu jaama ngay woy boroom.
Waaxidun mooy qaxar kawe ni melom ya danu naaratu sujootal Yàlla salaamu.
Oh, laa ilaaha illallaah. Ay waay waay wa bàkk ba jib na de.
Jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam.
Kenn mënul yaay mënal say jaam bu la soobee duñu mën na su gombaanu fenn di jooytu kun fi yaakaar mawlaaya yaay ki mu yaakaar yërëmal jaam bi dellu si ya salaamu.
Ay waay, seen yaakaar.
Jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam.
Jaama ngay way bilaay jaaraama jaaraama ñeel na Muhammad.
Waaw waaw,
Jaaraama jaaraama ñeel na Muhammad. Jaaraama jaaraama ñeel na Muhammad.
ndeysaan.
Jaaraama jaaraama sang ba ca Madina.
Jaama ngi jaamu
Jaama ngay woy borom.
Ah, macha allah, macha allah. Am ndaw, am ndaw nag, boo déggee ñu naan daanaan li mooy ndaanaan, ndax tey leer na ma ne su ma la ne woon ni damaa tas si beneen tarixa nga dugg fa, man loolu ma leer la. Ndax sànq damaa ñëw fekk nga way sa benn son boo xamante si nii min kulli boobu noonu nga ko wayee kenn aawu ci, nga jàpp ko ci temps nag, te noonu nga ko wayee it noonu si son bi noonu nga ma ko ñamalee fii, macha allah rabbi, mu nekk lu neex. Waaye yaakaar naa ne seen caale Demba seen bu ko seetaanee dina am mbégte. Waaye di profité di nuyu samay caméraman ku ci mel ni Modou ak Serigne Cheikh, di leen jaar bu baax, di ay ndaw ñoo xamante si nii macha allah rabbi di xarañ. Dama naa leen saa su ne la waaja doon wax naan sama junne yi, waaye it sama junne caméraman yi nga xamante si nii macha allah rabbi. Kon dañuy delluwaat rek di ñaan Yàlla na Yàlla dool leen jàmm, Yàlla na Yàlla taxawu leen, di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi, Yàlla dool ñu ko fi macha allah. Bu ko defee dañuy ñëw si ay yaa ngi nekkoon si ay préparation yoo xamante si nii da nga mu mel ne da nga jóg bis.
Waaw, alhamdulilah, dafa am benn bis bu ñuy waajal di bisu tudd Yàlla, bis boo xam ni concert afro arabe lay nekk.
Concert afro arabe lay nekk, ndeysaan.
Waaw, lay nekk incha allahu, méga concert. Am na ñu ciy liggéeyal. May gërëm à passage ñi nga xam ni ñoom lañ ciy liggéeyal, ku mel ni Njaacaar Events ak ñu mel ni ñoom. Wax dëgg dañuy àndandoor ñun boole suñu ay doole pour liggéey. Lenn rek mooy suñu bëgg-bëgg, mooy liggéeyal diine islam ci li nga xamante ne moom mooy ci wàll bi ñu nekk ñun.
Ndeysaan, ndeysaan.
Su ko defee ñu organiser ko nag mu nekk centre Jacques Chirac incha allah le 1er janvier à partir de 19h mooy mise en place bi incha allah.
Ndeysaan.
Am na ay billets, waaw, entrée la dañ ko def 2000 ak 5000. Loolu nag boo gisee loolu defuñ ko ngir dara, waaye dañ ko def pour rek ñun ñi fay ñëw wala ñi nga xam ne ñoo fay ñëw, kenn ku ci nekk boo ñëwee nga stable, nga am lekk ba suur, naan ba màndi. Bu ko defee bégee ak jaamu Yàlla yi, dund tudd Yàlla, parce que nekkul ñun rek ñoo fay nekk. Dañoo invité këru diine yëpp. Cheikh Seydi Hadji Malick keroog këram danañ ñëw, kër Sëñ Maam Borom Touba dana ñëw, kër Seydina Limaamu Laay, ñëpp dañuy ñëw, kenn ku ci nekk rek fesal sa mbégte ci fi nga bokk.
Ndeysaan.
Bu ko defee mu nekk ndam loo xam ne ndamu islam la, ndamu jullit yëpp la. Bu ko defee ñu ngi ciy woo képp koo xam ne rek yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah. Am na ay billet nag incha allah, billet yaa ngi dem, li ci des bëreetul incha allahu.
Ndeysaan. Mongoog.
Yaakaar naa sorewul woon, billet yi sorewul woon fii, waaye incha allah après dinañ ko kii. Waaye ku ci soxla daal boo wootee si 277 230 71 58 di nga am billet incha allah.
Macha allah, billet yu nag war naa mën a nekk billet yu war a mën a jar, ndax segam caaxaankat yi ñoo def seen concert, def seen entrée 10 000 ak 100 000 jëm kaw, te léppay jeex, dara du des.
Mu ngi noonu.
Kon gars yi de leen bàyyi xel waa Kër Nabi, de leen bàyyi xel waa Kër Nabi. Billet yii tey warul woon a des ba heure bii nii, heure bi waroon na fekk tey billet yi jeex taak, ba nga gis nit koo xamante si daan oto bi maa ko jox am ndaw addiye bis bi. Kon gars yi nag waa Kër Baye maa ngi leen di woo ci am, ndax am li mu def ni kat
Maa ngi gërëm passage sama xarit, sama wëllëre Madi Barham, France la nekk.
Marixim Barxam, ndeysaan,
Heure bu ñuy waxtaan rek daf ma naan sëriñ bi bëgg naa laa jëndal oto lool.
kooku jar naa gërëm.
Li nga wax loolu moo tax sama xel dem ci moom. Maa ngi koy nuyu di ko gërëm. Moom parrain la ci bis bi. Alhamdulilah, di nuyu suñu parrain yëpp. Cheikh Ahmad Cissé nga xam ni ku màgg la wala Yàlla bu kawe la, ñu bokk Baye Cheikh Omar Touré, ma bëgg ko lool macha allah.
Ko ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Moom it ci suñu parrain yi la. Ah waaw, bis bi bisam la, bisu gaa yëpp la.
Ma ngoog.
Waaw, ñu ngi woo ñëpp incha allah.
Kon daal ñaari pere yooyu nga fay tudd daal, man seen enveloppe maa koy joxe. Waaw, mam, waaye dama si taamu ñaar ñooñ nga si tudd.
Ah, am naa ay parrain yu bëri, damay bañ
Borom oto bi seeda Yàlla.
waaw, Madi Barhama, Madi Barhama, Madi Ndiaye la tudd, mais liggéey bi muy liggéeyal Baye Niass moo tax léegi Gars yi bëgg ko bëgg goo xam ni.
Mardi Barxaama. Waaw, Mardi Ndiaye, ndeysaan. Tuddee ko Madi.
Yow nag yaa di Madi Barhama.
Madi Barhama.
Xam nga boo ne Madi, dafay mel ni que yow da nga ne man Madi man.
Waaw, man Madi.
Mais moom Madi la tudd.
Madi la tudd.
Yàlla moo ko defal jagle boobu.
Ok.
Nga.
Ah, kon day macha Allah Tur wi na borom.
la tudd. Dafa bëgg Baye Niass ba guddeem ak bëccëg yëpp.
Oh Ndiaye yaata Ndiaye.
Gars yi nag ne ko Madi Barhama.
Kon boog Madi Barhama. Madi Barhama borom France. Kon na nga jàpp ne sa enveloppe, artiste international bi koy joxe ci digg bis ba. Waaw, ndax xam naa ndax bëgg naa sama waa ji oto bi nag moom bu gaawee baax, ndax sama waa ji dafa mën li muy def loolu, te xam naa ne boo ko defee si barke Baye it yaakaar naa ni doo ko rëccu, macha Allah. Kon enveloppe ba nag bul fàtte ni Cheikh Artiste koy joxe. Incha Allah. Mu mel ni waaw, billet yi daa mel ni moo nekk nii de.
Waaw, billet yaa nekk nii.
Waaw, am na bu 2000.
Am na bu 2000, Waaw.
am na bu 5000. Kon gars yi VIP yi, gars yi lañ ngeen ñëw jënd ko, macha Allah rabbi, yëpp sax ay VIP lañ, macha Allah. Kon billet yaakaar naa balaa ginnaaw suba daal bëgguma mu des fii. Macha Allah rabbi. Mu mel ni yaa ngi woon ci kii nu mu tudd, ci lu neex. Nga xam ne da nga ñëw ci waa kër maam Cheikh Seydi Hadji Malick Sy. Te yaakaar naa nag du ma def lu dul wala si Cheikh kër Cheikh Ahmadou Bamba. Nga dugg si tuuti rek.
Da nga maa bëgg a dugal Touba.
Waaw, dama laa bëgg a dugal Touba ndax nee naa la ba tere courant duñ benn. Faaw nga ñëw foofu buñ paree daal di def tàggatoo yu dul tàggatoo, macha Allah rabbi, ak sa way wi nga gën a miin ñu tëjee ko incha Allah rabbi. Aca ñëw na sama kër maam.
Ah waaw, loolu maa ngi koy may suma xarit yi nga xam ni taalibe Serigne Touba lañ.
Ndeysaan.
Ku mel ni Fallou Thiès.
Ndeysaan.
Fallou Ngom mu nekk koo xam ni ku baax la, sama xarit, sama wëllëre, nekk tuddkatu Yàlla bu mag, taalibe Baye Kara.
Jeex na.
Ah, nga xam ni festival Salam bu ñëwee ñëpp a koy gis. Macha Allah.
Ndeysaan.
Waaye ak Khalil Kara mi nga xam ni moom it ndeysaan ci suñu liggéey bi daf ci dugal loxoom. Duñu xaar ci dara. May naa leen ko ak képp kuy taalibe Serigne Touba Mbacké rek.
Ndeysaan.
Maa la koy may incha Allah.
Ndeysaan.
Ajabani xayru ba xin fihi qad taaba kulli waraqa bima li qaada aqtaaba.
Ndeysaan.
Ajabani xayru ba xin fihi qad taaba kulli waraqa bima li qaada aqtaaba liwajhi baaqin ilmaha qasda almabiici lana faraqtuhu wa huwa laj wal amnu ma xaaba.
Ndeysaan.
Bi'tu alladi laysa yanxuni wali badali wali yuxalliduhu man kabba saxaaba. Ajabani xayru ba xin fihi qad taaba kulli waraqa bima li qaada aqtaaba.
Ndeysaan.
Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah.
Ndeysaan.
Ndigalooy faal yërmande.
Ndeysaan.
May ñu loo dootul nangooy faal. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ay waay
La ilaha illallah ya Rab, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ndeysaan.
La ilaha illallah ya Rab, la ilaha illallah, illallah ya Rab,
Ndeysaan.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha. Ndeysaan. Yallahu bil Mustafa sindidi yallahu Wa bil xalilika Ibrahima yàllaaw.
Man daal ndeysaan ndeysaan.
Sëriñ Tuubaa ne wa asbilanna alayna rabbi aafiyatan wa hab lana alqasda fi daarayni Yàlla. Dama koy denc ba le premier incha allah.
Ba da ngay bañ gaa yi am lim si cof.
Waaw.
Macha allah, kon mbir maa ngoog, kon amu macha allah rabbi, nii rek la kër Baay di doxee, ndax wane nga ni tey mag ñi ñoom ñëpp benn lan, wane nga ni tey kër diine yëpp benn lan, wane nga ni tey ci li nga nekk macha allah rabbi yaa ngi ci, waaye it yaa ngi ci ëttu diine yëpp. Kon Yàlla na la ñëpp wuy si barke Seydina Mohamed. Mu mel ni ñu nga nekk ndaw ndaw bu yaru macha allah rabbi, waaye ni nga wayee am talent loolu. Kon Yàlla na Yàlla taxawu la, Yàlla na Yàlla jàppale la. Xam naa heure baa ngay dem, xam naa da nga may ñëw rek ci wa ñàkkul way wu nga xamante si nii moom nga gën a bëgg ci way wi, nga daal koy tëjee émission bi rek incha allah.
Waaw, loolu maa ngi koy may Seydi Kabir, di ko gën a njukkal.
Ndeysaan.
Munuma ko fay. Maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax.
Ndeysaan.
Man dama ko bëgg, fan sam laa man.
Ndeysaan.
Macha allah, di ko may suma soppe, suma xarit, nga xamante ni wax dëgg Yàlla daf ñuy taxaw bu baax a baax. Di Alfahim, nga xam ni Alpha Gueye mooy suma claviste.
Ndeysaan.
Tey buñ demee bay taxaw di def lii, di wëy ak clavier wala dara, moo ma xëcc dooleel ma ci loolu.
Ndeysaan.
Xaarul ci man dara. Maa ngi koy gërëm, di ko ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla na Yàlla taxawu ko.
Ndeysaan.
Lii nag benn message rek balaa may commencer. Li tax ñu koy def mooy yëkkati drapeau diine islam, waaye tamit yee suñu moroomu ndaw ñi, ñu mën a jublu Yàlla, bañ a jublu leneen lu dul Yàlla, parce que loolu rek moom moo am solo.
Dëgg la. Ndeysaan. Ndeysaan. Dëgg la.
Musique ba ngay déglu muy neex sa xol ngay fecc, boo ko dégluwee waxi mag dina am fu mu la yóbbu.
Walay ba nga fecc ba nga dukkat.
Bu boobaa boo demee ba dukkat sax, yow dukkat ba nga dukkat yow yool, parce que ba ngay dukkat yow duut yow la dukkat loo duut yow la mag mi wax nga xam ko mu jëriñ nga bànneexu ci bénéficié wu. Ñun daf ñuy dal. Man su may woy xasida dafa am lu may dal ci su ma koy woy, su ma koy def.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ma jox la ci benn, waaw, ma jox la benn misaal rek.
Ndax day jóge si sa xol bi.
Mawlana Cheikh Ibrahima Niass am na xasida bu mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais ci biir xasida bi dafa wax ba wax ba wax ba bégal ay soppeem, bégal ko képp koo xamante ne yaa ngi ànd ak moom.
Ñas Kumba Abdalaay. Ndeysaan.
Imagine yow nga xam lim la wax noonu. Xalaftu yaminan innani laa yuhibbuni siwa asadin wala aksu fi xaali buxdiya. Maa ngi géñ ci Yàlla, maa ngi géñ ak ngéñ ne man kenn du ma bëgg lu dul ku texe. Yow boo xalaatee ni yow ku ko bëgg nga, yow texe nga quoi.
Texe nga.
Léegi texe boobu, neex-neex boobu noonu moo lay yóbbee nga dem ba def loo xam ne sax doo ko tey.
Doo ko tey walay.
Léegi nag la lay yóbbee loolu noonu tey, bu fekkente ne tey da nga ko jël neexal ko, def ko mu méngoo ak jamono, jox ko jaamu Yàlla bi ne ko déglul, bu ko dégluwee bu toppee firi bi dana am lu mu soxla. Ñun soxlawuñ musique bi, mais li làqu ci suuf la ñu soxla.
Ndeysaan. Loolu soxla.
Dafa am ku ñëwoon ci Baye Niass, daf ko magee 10 at. Bi mu ñëwee ci moom, ñoom ñaar ñoo bokk papa. Bi mu ñëwee kooku dafa jàng ba ne ar. Bi mu ñëwee ne ko soxlawu ma li ci téere yi, li ci diggante mbind mi ñu war ko jàng laa soxla.
Ndeysaan.
Bu dee li ci téere bi gënoo ma ko xam. Bi mu ñëwee Baye tarbiya ko, jox ko li mu koy jox ba pare. Bi mu paree ñëpp di ko kii naan moom kat xale la topp nangam nangam, daf ne wala taqulu innahu qad saxura sinan fa innahu naam qad kabura.
Ndeysaan. Allah.
Bu kenn wax ni xale la, mag la.
Ndeysaan.
Bu dee xale ay at ñoo ko mag, waaye bu dee ci Yàlla moo ñu mag ñun ñëpp, parce que bagage bi mu yore du bagage u xale. Xoolal ku dem ba wax loolu noonu ci koo xamante ne dalaa magee 10 at.
Ndeysaan.
Ana suñ maam borom Touba, xoolal ni fi mu jaar ak maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu.
Ndeysaan. Ndeysaan. Yàlla taala na ko.
Ana noonu, an naka noonu Seydi Cheikh Seydi Hadji Malick ak mag yi ko waroon mu doon leen jëriñ ci Yàlla ak li mu liggéey ci diine. Tey bu taxutoon ak Seydi Hadji Malick, tey Baye Niass Gàmbi lay juddoo.
Ndeysaan.
Waaye Alaaji Abdoulaye bi muy dem moo ko ne kaay bul dem, yow njëriñu Sénégal nga, bul dem.
Ndeysaan.
Xoolal mbaax googu, xoolal yiw boobu. Waaye léegi yiw yu mel noonu yooyu nga di ko wéy, yëg ni yow li ngay wéy lii lay firi. Asa waaye loolu jar na lu ne.
Jar na lu ne, dafa neex.
Loolu yaakaar naa moo gën nga déglu musique bi di fecc wala ngay déglu dara di fecc.
Macha allah.
Loolu rek moo tax ñu koy def. Du dara, mais dañ ko def ngir loolu.
Macha allah, macha allah. Mu mel ni heure baa ngay dem, ndax heure baa ngay waaxu. Waaye nag macha allah, kon nan lay bàyyi nga ñëw si sa way wudu way tàggatoo rek incha allah rabbi. Aja am ndaw.
Incha allah, incha allah. Bu ko defee ñu dem ci woy bi incha allah, ñu ngi koy jagleel ñëpp incha allah.
Ndeysaan.
Amurru ala diyaari diyaari layla uqabbilu zal jidaara wa zal jidaara wa ma hubbu diyaari shaghafna qalbi walakin hubbu man Sakana diyaara la ilaha illa Allah.
Ndeysaan.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Allah la ilaha illa Allah. Allah la ilaha illa Allah.
Allahu la ilaha illallah, Allahu la ilaha
Ndeysaan.
Illa Allah. Allah la ilaha illa Allah. Allah la ilaha illa Allah.
illallah, Allahu la ilaha
Illa Allah. Allah la ilaha illa Allah. Allah la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah, Allahu la ilaha
Illa Allah. Allah la ilaha illa Allah. Allah la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah, Allahu
La ilaha illa Allah. Allah la ilaha illa Allah. Allah la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah, Allahu la ilaha
Illa Allah. Allah la ilaha illa Allah. Allah la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah, Allahu la ilaha
Illa Allah. Allah la ilaha illa Allah. Allah la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah, Allahu la ilaha
Illa Allah. Allah la ilaha illa Allah. Allah la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah, Allahu la ilaha
Illa Allah. Allah la ilaha illa Allah. Allah la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah, Allahu la ilaha
Illa Allah. Allah la ilaha illa Allah. Allah la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Allah Illa Allah.
Waaw waaw.
Allah la ilaha illa Allah. Allah la ilaha illa Allah.
Macha allah, macha allah, mu mel ni heure bee jot, waaye tabaarikàlla, macha allah, xam nga ni li ngay wax fanaanu sax xajul sax si gàmmu.
Wallahi.
Li ngay wax nii Xajul ci gàmmu.
xajul si gàmmu ma.
Kon yàlla na Yàlla taxaw la am ndaw.
Amiin.
Kon boog seen émission ëttu ziar ndaanaan yaa ngoog, yéen ak Kabir TV, waaye nag ak ndaanaan bi Cheikh artiste international bi. Kon yàlla na Yàlla taxaw. Tey ñu ngi woon fii tey si am ndaw, dégg ngeen lu mu wax nag. Waaye nag gars yi, maa ngi leen di woo ci am ndaw, ñëw leen. Oto bi bëgg naa balaa bis baa ñëw, bëgg naa oto bi gaare am. Kon yàlla na Yàlla taxaw, macha allah. Kon sëñ am kontaan nan. Jaajëf.
Ñu ngi gën a kontaan ci yow, ñu ngi lay ñaanal.
Jërëjëf.
Maa ngi gërëm balaa ñoo tëj, maa ngi gërëm ñi ma àndal.
Jërëjëf, macha allah. Ndeysaan.
Waaw, di nekk ay nit ñu am itte, nit ñu baax, nit ñu am yar.
Ndeysaan.
Xam nga Seydi Amad Diop.
Ndeysaan.
Nga xam ni sët la ci Alaaji Moustapha Gueye.
Alaaji Ahmed Surtout Alaaji Moustapha Gueye.
Nit ku baax, man jarbaat la si man, mais suma sëriñ la, suma xarit la, nit ku baax.
Ku dal.
Macha allah. Hamadi Thiam bokk taalibi la.
Alaaji Hamadi Thiam.
ñooy bokk di àndandoor ci Yàlla.
Ndeysaan.
Seydi Sayir Diop.
Ndeysaan.
Saïd Diop. Nekk ay tuddukatu Yàlla yu kawe, Ñu disponible, ñi nga xam ni macha allah foo ma gis rek gis leen.
Central bi. Ndeysaan.
Parce que ñun groupe lañ yore, Ahlullahi Zikr.
Ndeysaan.
Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Dëgg la.
Képp koo xam ni waroon nañ la gërëm wala war nañ laa nuyu ñu fàtte ko, ñu ngi lay ñu ngi la koy ñu ngi jéggalu ndax ñu matut.
Mangoog.
Maa ngi gërëm Omar Traoré mi waral lii yëpp.
Ndeysaan. Omar Traoré ku baax.
Nit ku baax.
Taaliba Serigne Babacar Sy Malick Sy Demba Khourédia.
Taaliba Serigne Babacar Sy Waaw, nekk ku baax, nekk nit ku yiw, nit ku yaru.
Ndeysaan.
Maa ngi koy ziare bu baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di bégee daal képp koo xam ne yaa ngi ñuy bégee, yaa ngi ñuy safoo.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Di wax ni barhama xasbi, barhama shahmi fa huwa xasbi wa qad kafaani, wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Ndeysaan. Macha allah rabbi, Kabir TV ca kaw ca kanam. Jaajëf.
Yonen.
Ëttu ndaanaan, macha allah rabbi, seen émission ëttu ndaanaan ziar nag, ki leen koy indi saa su ne mooy Kabir TV. Kabir TV nag, macha allah rabbi, nii rek lay doxee saa su ne, di def lu baax ak di dox si lu baax, macha allah rabbi.
Ku mu leer nga jàpp yonent bi. Laay lay la la yonen.